Cheikh Moustapha Al Karim woote ko ngir ñuy màggal gi goo xamante ni màggaluk ñaan la, ngir ñaanal Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moo ñu dimbali. Baye Assane, ñu lay ziare di la jox sa wàccuwaay. Ñu bëgg a xam màggal gi bi ngay ñëw, ñan nga àndal bàyyi koo Thiès ba noppee sëñ Mor Massamba yëkkati kàddu cant gi wala ñu bàyyi sëñ Mor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Modou Diop Ndiaye mi nga xam ni moo yore télévision bi ñuy wax Njariñ li TV. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, ñu ngi koy ñaanal sunu Borom dolli ay leeram, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni moo woote woon bis bi, di ci ñaanal way juram. Sëñ Assane bi muy ñëw dafa ànd ak mbokkam léppam, muy Serigne Ibrahima Mbaye ak doomi ndijaayam Ibrahima Diop, ànd ak it ku ñuy wax Amar Gueye, ànd ak it sëñ Amar Gueye, sëriñ Ngañ Noxo ak man mii di seen jarbaat. Ñu jóge Thiès ngir ñëw sàkku si fi xéewal, war a yeewi ko léegi. Di la ñaanal yow ak mboolem koo xamante ni yéen a ànd ci liggéey bi, sunu Borom defal leen lu kawe seen njort. Ñu ngi ñaanal site bi nga xamante ne mooy Njariñ lu TV, Yàlla yokk ko ba mu jéggi frontière yu bari ci barkeb Seydina Muhammad. Raison yi nekk Sénégal. Sëñ Assane nee na raison yi nekk Sénégal, Njariñ li TV na fa am fu ne télé. Borom bis bi mën na ko te yéene nañ la ko te attan na ko, bis bi attan na ko. Jërëjëf, nee na nga defal ñaan.
Amiin yaa amiin yaa amiin yaa.
Jërëjëf.